Seeni ñamu suukar.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Farima pour la revue, jaajëfal également nos partenaires yi nga xamante ne ñoo ñuy gunge saa su ne, jaajëfal Touba Ameublement. Lépp lu ngeen soxla ci ngeen mën a équiper seen kër ci wàllub meuble, bu ngeen demee Touba Ameublement di ngeen ko fa fekk. Jaajëfal également Orange à travers l'application Max It. Bu ngeen fa duggee, daal di jënd seen passe internet ci njëg lu yomb, daal di mën a am seen giga yu bëri, mën a seetaan seen émission préférée Café Actu. Waaye du ñu fàtte mukk l'application Jotali mi nga xam ne moo leen di permettre ngeen di fay seen i amende ci kaw tali bi. Saa yu ngeen amee amende ci kaw tali bi, mën koo fay fi ngeen taxaw, daal di jotaat seen kayit ci ni mu gën a gaawee. Sans oublier Sucria mi nga xam ne moom it daf ñuy gunge. Sucria au bon goût sucré, sans sucre, zéro calorie, zéro sucre, de pur sucre, comme zéro sucre, zéro calorie. Lépp rek lu ngeen soxla ci Sucria ngir mën a lekk suukar, daal di mën a am goût suukar te du yàq dara ci seen wér-gu-yaram, mën ngeen ko fekk ci Sucria, disponible ci supermarché yi nga xamante ne ñoo nekk partout au Sénégal. Grande surface bu ngeen dugg, mu ngeen fa fekk seen suukar Sucria. Ñu ngi jaajëfal également Lebalma mi nga xamante ne bu ngeen demee sur Play Store mën ngeen ko télécharger. Bu ngeen amul Android également, mun ngeen dugg Lebalma sur Facebook. Bu ngeen fa duggee, daal di mën a dugg, mu yóbbu leen ci site bi ngeen mën a lepp, que mu nekk téléphone, mu nekk matériel électroménager wala matériel de bureau. Bu ngeen duggee sur Lebalma, di ngeen ko mën a lepp ci anam bu yomb, daal di koy mën a fayee ci ay tranches yoo xamante ne du la sonal. Jaajëfal leen bu baax a baax. Alors on enchaîne ak actu commenté. Li ñuy dooree mooy li nga xamante ne démb moom lañ doon waxtaanee, jëm ci cambriolage bi nga xamante ne am na fële ca Trésor public. Démb nag gis nañ Sud daal di génn def benn communiqué di wax ni cambriolage de rien du tout la, du loo xamante ne war nañ cee mën a inquiété wu, ndaxte dégâts yi bariwul loolee ba nit ñi di ci wax ni dañoo toucher au cœur de l'État. Bi nga déggee lu ni mel, on peut dire que cette histoire, c'est une suite et pas fin, ndax bu ñu génnee weddi, L'Observateur xëy suba daal di indiwaat ay firnde ci kàddu yi nga xamante ne fësaloon na ko démb ci unam bi. Ibrahima, boo déggee ñu ne cambriolé nañ fële di Trésor public, bi nga ko njëkkee yëg, ban réaction nga am?
Waaw, c'est catastrophique, hein, c'est catastrophique, catastrophique, parce que Trésor public dafa nekk institution bu ama am solo ci réew. Bañ nañ ko ba boo gañee marché fenn nangam nangam, buñ la joxee sa xaalis, trésor ngay dem ñu jox la ko. Trésor boobu, l'argent du contribuable sénégalais moom moo fa nekk, xaalisu askan bi moom moo fa nekk, ay données yu confidentielles ñoom ñoo fa nekk. Donc c'est inadmissible loo xam ne biir Dakar la ne, Dakar ville, ay doomu aadama dugg fa cambriolé ko. Loolu c'est extrêmement grave. Syndicat bi génne di minimiser des faits aussi graves que ñu dugg song Trésor public, jël fa ay machine, xamoo ñi fa jël. An enquête bi ba léegi leeralagul dara, lan lañ fa jël, yan données lañ jël, et cetera, et cetera. Ngeen génne minimiser lool, loolu c'est extrêmement grave. Donc kon les responsabilités dañu ko war a situer, quitte à ce que lu mel noonu dootul amati ci benn institution boo xam ne nii yaa ngi ci biir réew mi, parce que Trésor public, c'est pas n'importe quelle institution bi nga xam ne njiitu réew bi bu soxlee alal, bu soxlee xaalis pour am lu mu def, lu muy yëngu wala dara, trésor boobu lay ñoom ñoo koy jox koppar yooyu. Kon trésor du bërëb bu ndaw boo xam ne ay nit war nañu mën a yeewu rek dugg song ko nii, jël fa ay ordinateur. Am benn pàcc ci ñi nga xam ne ñoo fa ne, ñu leen di woowee syndicat wala yenn organe de presse, titre minimiser affaire bi, maanaam qualifier que loo xam ne daal lu ñàkk fayda la. Maanaam loolu xel daf ko nangul, ça ressort du cadre de la logique. En parlant de la sécurité d'abord, il y a ce que l'on appelle la sécurité passive et la sécurité active. La sécurité passive dafay concerner infrastructure bi, bunta bi, bunta yi, palanteer yi, caméra de surveillance yi ak yooyu noonu. Loolu la ñuy wax la sécurité passive. Boo demee ci sécurité active bi, dafay concerner personnel bi, ñi nga xam ne nii ñoom ñoo fa nekk di garder mbir bi. Ci personnel boobu nag, ci lañ ne ci la ñu teg loxo benn élément GMI ak benn vigile boo xam ne dafa nekk. Ñooñu ñoom ñooy les malheureux chaque jour ci mbir yi, ndax les vigiles yi nga xam ne dañ leen di recruter ci institution yi ñuy garder, ñun ñëpp dañu leen di gis la nuit ni ñuy boxatoo, taal safara, di liggéey dans des conditions extrêmement difficiles. Ñu leen di fay ay salaires dérisoires yoo xam ne nii ay 80 000, ay 70 000, ñuy liggéey dans des conditions extrêmement difficiles. Donc ñooñu, bu fekkee ne da nga leen teg ci bërëb yu mel nii am fa, du nekk mukk loo xam ne nii daf lay bett. Par la plupart.
De ces gens, bu guddi gi xaajee, dañuy tëdd ñu nelaw, parce que les conditions de travail sont extrêmement difficiles et ils sont souvent mal rémunérés. Lii nag, état bi moom mooy jël ay responsabilités face à cette situation. La grande question mooy ñan ñoo am intérêt sàcc mbir bi, parce que bu ñu xoolee, bien avant les élections, am na benn bërëb bu ñu fi taaloon Dakar. Ñan ñoo amoon intérêt taaloon bërëb boobu noonu? La grande question bi ñuy posé wu instant mooy ñi ngi topp ay doomu aadama si ay détournement de deniers publics, ñu sàcc l'argent du contribuable sénégalais, ñu leen di tudd ci coowal xaalis, ay Tabaski Ngom, ay Moustapha Diop, ñeneen ak ñeneen. Waa kër Macky Sall, Farba Ngom, ñeneen ñoo xam ne ñi ngi leen di topp ci kanamu yoon ci ay luubal ak détourné xaalisu réew mi, te xaalisu réew mi, trésor boobu noonu moom moo ko téye. Donc la grande question mooy ñen malfaiteur de la République ñoom ñoo am intérêt dem sàcc. Ña dem neewuñu la xaalis lañ sàcc, mais ay données lañ jël. À quelle fin la ñu ko jëlee? Lan moo tax ñu jël ko? Ñan ñoo leen yónni pour ñu sàcc ko? Évidemment dafa am ñu leen yónni pour ñu sàcc ko. Ñan ñoo am intérêt ñu sàcc ko? Loolu la enquête bi war a leeral si bëtu sénégalais. Te man lii.
Tey bi ñuy xëy dañu
waa kër Macky Sall moom génnuma leen ci mbir yi moom.
Ah, yaa ngi teel a accusé. Tey bi ñu xëyee, am na ci une yoo xamante ne dañu bind un cambriolage des questions. Questions yi dafay ñëw parce que ci moment bi ñu toll, li ñuy tudd trésor dafa bari. Coowal Tabaski Ngom jaar fi, rapport Cour des comptes, te tout le temps lépp daf lay renvoyer ci trésor public. Moment bi ñu doon wax naan dinañu def benn sortie pour jàkkaarloog askan wi, xamuñu sortie bi lan moo ko waral, ndax am na ñàkk réeroo boo xamante ne am na ci seen biir, am ay responsable yu jàpp ne waruñoo ànd ak ki nga xamante ne mooy Tabaski Ngom parce que dafa def te dafa avoué. Am ñoo xamante ne dañoo jàpp ne dañu ko war a jàppale. Moment yi nga xamante ne tout le temps trésor, coow li day dellu si waat ci ñoom, mu am cambriolage bu ni mel. Ça n'a pas fait tilt dans ta tête bi nga déggee ñu ne cambriolé nañ li nga xamante ne mooy trésor, même si tey jëluñu fa loo xamante ne comme suite nee nañ la ñu fa jël, c'est un incident mineur, du loo xamante ne war na mën a tax nit ñi tiit, même bu fekkee jëluñu fa lu waral mën a tax nit ñi di jaaxle. Moment bii nii, bu ñu duggee biir trésor te coow li bëri foofee, sa xel la lay jox exactement?
Waaw, mooy li ma wax rek, enquête bi daal nabu bu soree yuuxu dina jib foo xam ne nii fa lañ ko fooge woon. Xam nga, bu fekkee ne biir trésor dafa am pàcc bu génne, nee nañ jàppale ndaw si, innocente la, nangam ak nangam. Tabaski Ngom dafa am lu firnde ne moom jël na xaalis jox ko ki nga xam ne moo di Moustapha Diop. Ba jusque là man li ma comprendre si mbir bi mooy lan moo tax Moustapha Diop ba léegi nii kenn tegu ko loxo. Maanaam levé wu ñu immunité parlementaire am, alors que booy xool le vrai coupable, Moustapha Diop la doon. Même am na ñuy dem ba ne dafa seexoon ngoro ak ndaw si. Am na ñoo xam ne ñi ngi wax lool ne corom la woon, seexoon nañ ngoro, mais loolu yëpp du problème, loolu yëpp du suñu affaire. Suñu affaire mooy maanaam c'est l'argent du contribuable sénégalais la ndaw si yëkkati jox ko Moustapha Diop. Donc foofu nag kumba am ndey, kumba amul ndey mënu fa taxaw. Kenn mënul jàpp Tabaski Ngom yóbbu ko kaso ba damm caabi ji, Moustapha Diop nekk ci réew mi di taxawaalu. Waroon nañu, le ministre de la justice waroon na saisir Assemblée nationale ñu lever immunité parlementaire am bu baax a baax.
Même si bu ñu amul preuve ni, parce que léeg-léeg am na ay erreurs yu am ci wàllum transaction, traçabilité dafa war a am. Lu toll ci nangam ci ay millions nga yëkkati ko jox ko doomu aadama, xanaa boo nekkee comptable sa xel war naa njortu ne war nga ko utalub lay pour ëllëg.
Xam nga wàllu ay transaction ak yooyu ak jëflante doomu aadama, gis-gis bi si yoon am du gis-gis boobu yow nga siy am wala man. Xam nga tey waa Sans Limites tey xam nañu ne ñi ngi liggéey man ak yow, am na respect, am na confiance. Tey mënoon nga ma àbb xaalis wala ma àbb la xaalis, nga lebal ma ko sans ñu bañ ko bind fenn. Mais dafay nekk contrat boo xam ne nii ci kaw moral, ci kaw confiance rek lay tegu. Donc bu fekkee ne nit ñi dañu wax ne ndaw si doon na ngoro ak ki nga xam ne moo di Moustapha Diop, donc mën nañ jàpp ne contrat moral moo leen di boole. Mën nañ comme ay Sénégal ni ñu koy defee, kii sama càmmiñ la, sama jigéen, nangam ak nangam, mu dekkee si somme bu toll noonu jox ko ko. Seulement ndaw si nag fi mu fóotee mooy loolu nga xam ne moom la ne moom la jox Moustapha Diop, maanaam nekkul en mesure justifier loolu ci kanamu enquêteurs yi, maanaam génne ay chèque, génne këyit, génne dara loo xam ne dafay wane traçabilité, dafay tracé ne yëkkati na xaalis bu mel noonu jox ko ki nga xam ne ni moo di Moustapha Diop. Trésor yàgg na am ay jafe-jafe, ça ne date pas du tout d'aujourd'hui. Te mooy li ma la wax, maanaam enquête bi bu soree yuuxu dina jib foo xam ne ni kenn foogeew ko fa woon. Et c'est extrêmement grave ce qui se passe, parce que trésor boobu tey yow boo gañe woon marché wu état ci benn ministère, bu ñu la joxee chèque bu ñu lay fay, mais trésor ngay dem ñu jox la sa xaalis. Donc kon une institution bu am dayo boobu noonu, ñu yeewu ne la ay nit dugg nañ fa dajji ko, mais loolu xel moo ko nanguwul. Diggu Ndakaaru Institution bu dol ni trésor public lañ la wax, nga xam ne li fa ne ci koom, li ñu téye ci alalu réew mi, ci l'argent du contribuable, kenn mënu la wax ñaata milliards la. Ñu yeewu suba ñu ne la ay doomu aadama dugg nañ fa jël ko. Kon yuuxu dafay jib foo xam ne nii fooguñu ko. Donc kon mën nga jàpp sabotage mën na am ci mbir bi, mën na am ay ña fa ña dem def acte bi, mën na am ñu yónni leen. Kan moo leen yónni? Maanaam waa kër Macky Sall guddi yi mënuñu set si dara ci réew mi, parce que ñoom la ñuy topp, ñoom la ñu singali, ñoom ñoo fi def lu ne weng loo xam ne sénégalais yi moom la ñuy waxtaane ci grand place yi ak ci oto yi. Dans tous les cas laa la wax, enquête bi bu ñu ko toppee bu ci biir, waa kër Macky Sall ñi takkoon ci moom mënuñu set si mbir yi, parce que dem song trésor, ña ko song neewuñu la dañ jël xaalis liquide, mais ay données lañ jël. Données yooyu lu ñu enregistré ci ay machine la. Est-ce que jëluñu ko pour effacer trace, pour am loo xam ne ni dañ koy disparaître loo? Parce que fi mu nekk, pôle judiciaire financière bi ñu ngi def ay enquête, justice déclenché nañu ay procédures. Mais bu fekkee ne preuve yi nga xam ne moom la justice di topp bu ñuy def instruction bi, xam nga bu ñuy def instruction dañuy remonter ay trésor public, remonter fii, remonter fële. Lan mooy ñu dem ba trésor jël fa ay données confidentielles, jël fa ay ordinateur? C'est la grande question. Ordinateur yooyu ci biir dafa am ay données confidentielles loo xam ne mën nañ ko jàppe comme ay preuves yoo xam ne tey jii bu enquête bi demoon ba sori, le juge d'instruction bu pôle judiciaire financier mën na ko soxle, ñu ne dem leen trésor ngeen song ko, ngeen sàcc données yooyu noonu, ngeen def le tout ba preuve yooyu noonu disparaître. Parce que li xew trésor, c'est catastrophique. Mais nag enquêteurs yi, man wóolu naa leen, am naa ci ñoom confiance. Y avait des caméras de surveillance yoo xam ne ñu ngi fa. Caméra yooyu, yaakaar naa ne bu ko enquêteurs yi visionné, yaakaar naa ne dinañu am ay pistes yoo xam ne dina leen yóbbu ci ñu dem ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jëf loolu loolu.
D'accord. Pourquoi Momo, pourquoi Sud di répondre? Kan mooy communication trésor ba coow lu ni mel daal di jib biir trésor, lu toll ni cambriolage? Sud di génn di minimiser li nga xamante ne mooy incident bi fa am.
Oui, xam nga loolu moom dama jàpp ne